Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah xaqa qadrihi wa miqdaari al-azim. Wasalaatu wasalaamu ala safwati al anaami sayyidina wa nabiyina mawlana Muhammadin salawatullahi wa salaamu alayhi wa baad. Xadaraatu saada wa sayyidaat alxudur li hadihi almunasaba alkarima, nuxayi alkulla bi ismihi wa laqabihi. Asawtu yabcasu min talfasata MMD Media. Assalaamu aleykum jamian wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki baaxoo di seetaan MMD Media, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, leen ndokkeel, di leen ñaanal Yàlla, di sàkku ci yéen ñaan, di wax ni ñu ngi ci ay fan yoo xamante ni fan yu metti la, fan yu xaw a am ay jafe-jafe ci lenn ci askanu Sénégal. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni mooy ndabul waxyu, Yàlla wàcc ci moom alquranul karim, moom moo ñu xamal ni Yàlla moo wax bu fekkente ni yu mel nii dal na la, nga wax ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'una, inna lillahi wa inna ilayhi raji'una. Ci Yàlla lañ jóge woon te ci Yàlla lañuy dellu. Mu metti torop nag, bàyyi sa soxna wala bàyyi sa doom wala bàyyi sa yaay wala bàyyi sa baay wala bàyyi sa boroom kër wala bàyyi sa famille. Yaa xam soxla booy doxi ak soxla bu mënti doon, moo xam dox mbokk la, moo xam dëj la, moo xam ngénte, moo xam kuy def wàllu taajir, ab commerçant la, jaay jënd, voyage guddi. Parce que nit bu demee ba jug guddi rek, soxla ba moo ko ëpp doole, soxla ba moo ko ëpp doole. Leen di massawu, di massawu Sénégal, di massawu askanu Vélingara, nee nañ ñoo ci gën a bari ay ñu génn àdduna. Ñu wax rek ni dañ ni wal mawtu la yadduru, wal mawtu la yadduru man qad saada, bal huwa raxatun liman qad rachada. Al mawtu, al mawtu muy dee, dee, dee. Nee na laa yaduru, du lor, man qad saada, koo xamante ni dafa texe, dee du ko lor. Ku texe dee du ko lor. Mooy lan? Bal li fi dëkk, huwa moom dee, raaxatun noflaay la, raaxatun noflaay la, raaxatun, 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 raaxatun. Mu ni noflaay la. Lan mooy noflaay? Ndax ku dee ndax noflaay la? Mu ni liman, liman qad rachada, liman qad rachada, bal huwa raxatun liman qad rachada. Noflaay la ci kan? Koo xam ne dangaa jub, dangaa jub. Kan mooy ku jub? Mooy jullit, jullit. Yaakaar naa bis bi ñu ci bari ay jullit lañu woon, ay jullit lañu woon. Te dafa am ay yoo xam màndarga yoo xam ni ku ci génn àdduna màndargam texe la, màndargam texe. Metti na nag, waaye màndargam texe la. Sénégal deret ji bari na fan yi, war nañ ragal Yàlla, topp Yàlla, dellu ci Yàlla, te xam ni Yàlla rek moo fiy des. Bal huwa raaxatun liman qad rachada. Dafa am ay màndarga yoo xam ne ku ci génn àdduna bokk na ci accident, yéeg ci kaw daanu.
Biir buy metti ko mu génne àdduna. Jigéen fiir ba di ko nëbbu, fiir di ko nëbbu, fesalu ko, wanu ko boroom këram, ba fiiraange bi rey ko, dee ci lakk ki demee noonu façon yi. Kooku màndargam texe la. Kon metti na, nañ leen ñaanal, waaye am nañ yaakaar ni ay nitu aljana lañ. Dañoo saïd ndax dañoo jug, ñiy dem pour wuti luñ dundale seen njaboot, ñiy jug di dox mbokk, ñi demoon vacances bay ñibbisi, ñi demoon doxi ay soxla bay ñëwaat di bëgg reprendre seen poste yi ñu nekkoon, poste yi ñuy liggéey, ngir lan? Ngir mën a am lu ñu suturlawoo, lu ñu mën a satisfaire seen njaboot. Moo tax mu ni al mawtu la yaduru man qad shahada bal huwa raxatun liman qad rachada. Moo tax benn wàllu Yàlla bu mag dafa amoon rakkam bu mu bëggoon wala magam bu mu bëggoon lool. Mag ji def na ay bayit ci moom, Yàlla def mag ji génn àdduna. Bëgg bi mu ko bëggoon, Yàlla def mu jóge dëkkam dukk ci beneen dëkk ci biir Sénégal. Mu ñëw, mu gis benn xaritam, mu ne ko: maa ngi la yàkkamti woon a gis pour ñaanal jaale la sa mag ju tedd jooju nga bëggoon, sa mag jooju mu génne àdduna ba tey, maa ngi la yàkkamtee ko gis pour jaale la ko. Mu ne ko: ah, dee de mu ngi mel ni rek kuñ tëjoon kaso ba yàgg ñu tijji la. Ko dee daal ci julli mu ngi mel ni kuñ tëjoon kaso ba yàgg ñu tijji. Waa ji mel ni ku tiit, ni ko: nga ni sëñ bi, dee noonu la mel? Mu ne ko: déet, waxuma la dee noonu la mel de, deewu fulaan laa wax ni noonu la mel. Jullit bu génn àdduna dafa mel ni kuñ tëjoon kaso tijji ko. Àdduna kaso la. Jullit bu texe rek boo génnee àdduna nga xam ne àdduna kaso la. Mu ne ko: waxuma dee yépp de, deewu fulaan diw Mohammed nangam, kooku laa ni deewam dafa mel ni ku tëju woon kaso bañ tijji ko. Mu ne ko deewu diw laa wax, deewu jullit. Moo tax yonente bi ne ajaban li amril muslimina, ajaban li amril muslimin. Maa yéem mbiru jullit, man maa yéem mbir moo xam ni mooy mbirum jullit. Ajaban li amril muslimin. Alin Seydil Abidin dafa war gawaram. Maa ngi ci lim ni dee kaso jullit la, kaso la ci jullit. Ñii génn àdduna ci accident bi kaso lañ ne woon rek. Bu ñu demee àjjana rek dinañ xam ne ci kaso lañ ne woon, te Yàlla na Yàlla def ñu dem àjjana, te am nañ yaakaar ni àjjana la ñu jëm. Yàlla na leen fa Yàlla yóbbu. Alin Seydil Abidin, surtout yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, surtout Seydina Alin karamallahu wajhu, shérif la, nit ku baax la. Doy na rek surtout Seyda Fatima nga génn war gawaram, romb benn yahood. Yahood mooy juif bu nekk ci benn mbalit, dépotoiru mbalit. Bu ñu waxee dépotoiru mbalit, fu ñuy tuur mbalit. Bu dee ci ñun olof yi ñuy wax sën, sën, sën ba sën. Xale yi nag xamatuñ sën, waaye sën boo demee ci village yi mooy fu ñuy tuur mbalit. Alin Seydil Abidin, Yàlla ubbi ko, mu war gawaram, romb yahood bi, mu ngi ci jalu mbalit bi, mu ngi rafle ba amut lu mu sol, lu mu suturaale, lu mu suturaale awraam, lu mu suturaale awraam rek la am, awraam, kanamam, bu ñu waxee kanamam, awraam, lu mu suturaale awraam ci kanam ak ci ginnaaw, loolu rek la am. Benn yahood. Alin Seydil Abidin romb ko, yahood bi naan ko: yaa Alin, yaa Alin, yaa Sayyidil Abidina, yow sangub ñiy jaamu Yàlla, yow sangub ñiy jaamu Yàlla, wala yow sangub ñiy jaam, ñiy jaamu, ñiy jaamu. Kan la ñuy jaamu? Allahu tabaraka wa taala. Yaa Sayyidil Abidin. Sayyidil Abidin, kan moo may woo? Ñu ne ko yahood bi. Wàññeeku ñëw ci yahood bi, noonu bi Yàlla bi, lan nga may doyee?
Noonu bi Yàlla bi, lan nga may doy? Yahood bi moom mooy wax, yahood bi mooy wax ak Sayyidul Abidina, sëtu yonte Yàlla Muhammad, sëtu Sayida Fatima, sëtu Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Sayyidul Abidina romb yahood bi. Yahood bi gëmut yonente bi, nekkul ci diiney lislaam, mu ngi rafle, amut lu mu lekk ba nekk ci mbalit mi, desiitu ñamu li ñuy wax ñamu mbaam, ñamu mbaam moom la ñëw di lekk, ñamu mbaam. Moom Sayyidul Abidina romb ko, yahood bi. Sayyidul Abidina mi nga xamante ni sëtu yonte Yàlla Muhammad la, Yàlla nga ko jox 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 wërsëg, nit ñi am xabool, nit ñi daw wuti ko. Surtout Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la, te jaamukatu Yàlla la. Xisaam rek jar na taxaw. Sayyidul Abidin cey keroog Karbala, Karbala Sayyidul Abidin bokkoon na ci, nekkoon xale. Yahood bi mu ne ko: "Lan nga may doy, yow noonu Yàlla bi?" Mu ne ko: "Dafa am lu ma lay laaj." Mu ne ko: "Waxal." Mu ne ko: "Dafa am benn xadis bu ma dégg ne yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, yonte bi moo ko wax." Mu ne ko: "Ban xadis la?" Mu ne ko: "Dama dégg ñu ne sa yonente bi moo ni adduniya, adduniya, àdduna, zijnul mu'min, mooy kaso jullit." Yonente bi moo ni adduniya zijnul mu'min, kaso jullit la, kaso ci jullit. Lan moo tax mu nekk kaso ci jullit? Lépp li sa bakkan bëgg daf la ko tere, wala lu bari daf la ko tere. Ku ne xam na bakkan li mu bëgg, lépp rek daf la ko tere. Li sa bakkan bëgg lu gën a bari, lislaam daf la ko tere. Daf la tere sàngara, daf la tere njaalo, daf la tere sàcc, daf la tere fen, daf la tere jëw, daf la tere, daf la tere, daf la tere. Kon adduniya zijnul mu'min, dégg bi ci nit ñi am moo xaw a compliqué. Mu ne ko waaye nag jannatul kaafir mooy ajjana yéefar, yéefar bi ci ajjana la. Yahud bi ni ko: "Xadis boobu laa soxla, ndax yonente bi moo ko wax?" Ali Seydil Abidin ni ko: "Waaw, yonente bi moo ko wax." Ko yonente bi moo ko wax? Mu ne ko waaw. Mu ne ko: "Yow Seydil Abidin, yow mi yaa nekk ci kaso?" Ni ko: "Naam." Mu ne ko: "Man yahud bi rafle ba awma lu ma lekk, awma lu ma naan, awma lu ma sol, awma fu ma tëdd, awma fu ma fanaan, nekk ci mbalit mi di xëccoo xaj yi ak mbaam yi, desitu ñam yi pour lekk ko. Nga ni man maa ne ci aljana. Est-ce que seetlu nga li ngay wax?" Xadis bu jafee firi la, waaye nag am tamakkun, am mustawa dafa baax. Seydil Abidin ni ko: "Tuskare sa." Maa ngi ci ñi génn àdduna ba léegi de. Ni ko: "Tuskare sa, al mawtu laa yaduru man qad shaada, al mawtu wala wal mawtu laa yaduru man qad shaada, bal huwa raxatun liman qad rachada." Dee du lor ku texe, li fi nekk ay noflaay la ñeel ñi jub. Jullit dafa jub. Seydul Abidin ni ko, mu ni ko: "Yow yaa ne ci àjjana, yaa ne ci kaso, yow Seydul Abidin. Man yahood bi, wala ma joxoñ fee, yow yahood bi." Yahood bi ni ko: "Man maa ne ci aljana." Mu ne ko: "Yow Seydul Abidin, teraanga bi la Yàlla jox, nga ne ci nu mu la neexee, man ma ñàkk ba awma lu ma lekk, nekk ci mbalit mi, dépotoiru mbalit fi ñuy def, ma ñëw di for lu ma lekk, desit yéeg mën na forox, mën na yàqu, moom laay dunde. Yow yaa man maa ne ci." Mu ne ko: "Naam." Waaye Seydul Abidin firil ko hadis bi, ne ko: "Tuskare sa, yow yahood bi, tuskare sa, duwut li nga foog." Ne ko: "Duwut li nga foog." Mu ne ko: "Gis nga jullit, bépp teraanga bu ko Yàlla mën a may ci àdduna bi, bis bu génnee àdduna ba dugg aljana, dina xam ne ndax li mu nekkoon kaso la, ndax loolu toq toq la ci aljana." Dañuy wax ne aljana la fa nekk, nopp mësu koo dégg, bët mësu koo gis, mësul toq ci xolu doomu aadama. Nopp mësu koo dégg, bët mësu koo gis, mësul toq ci xolu doomu aadama. Mu ne ko kon teraanga bu doomu aadama mën a am fii, keroog alaaxira bu ko Yàlla dugalee àjjana rek, dina xam ne kaso la ne woon, ndax lim ne du te dara, du dara. Mu ne ko wante yow itam safara, mettitu safara ñëpp xam nañ ko.
Nee nañ lii nekk ci àdduna ñu koy taal te bu la laalee di la bëgg a rey, bis bu ne mu rey nit nga dégg ko Yàlla, wala li mu rey ay nit bari na. Ñu ni suñu boroom bi mu bindee safara wàcce ko ci àdduna pour ñu koy jariñoo, benn ñerment la wala xawma fettantaan bi ci jóge mu wàcc ko ci àdduna bi pour ñu war koo jariñoo. Nee nañ bi mu ñëwee dafa lakk àdduna bi, li ci ne, li fi ne yépp daf ko raafal, daw delluwaat ci ndeyam. Ndeyam mooy safara. Suñu boroom jël ko xooj ko ci 70 géej ngir wàññi dangaram, 70 géej ngir wàññi dangaram. Allahu akbar. Safara boobu noonu ñu sóob ko ci 70 géej ngir wàññi dangaram, wàññi tàngaayam, moom la Yàlla wàcc ci àdduna bi, te bu la laalee ngay bëgg a dee. Waaw, kon mu ne ko yow su boobaa coono boo mën a nekk ci àdduna bii nga jàpp ni coono la, bis bu la Yàlla reyee dugal la safara, di nga xam ni lii du safara. Allahu akbar. Di nga xam ni boobaa lii du mettit. Innal munafiqina fi darkil asfali. Allahu akbar. Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan. Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan. Suratu jigéen, suratu Nisaa yi. Waxtu wuñ leen jëlee lakk leen ci safara si ba ñu xëm ba mel ni këriñ, Yàlla génn leen, remplacer leen yeneen der, dugalaat leen ci biir safara. Allahu akbar. Yahud bi la Alioune Seydul Abidina di wax, kullama nadijat, kullama nadijat juluduhum baddalnaahum juludan. Waxtu wuñ leen téyee lakk leen ba ñu xëm, ba ñu foog ni jeex na, yëgatuñu mettit bi parce que këriñ wala xal wala dóom, Yàlla génn leen safara, remplaçaat leen yeneen der, dugalaat leen biir safara. Allahu akbar. Nekk yéefar musiba la, ñàkk nekk jullit musiba la. Te boo demee ci dermatologie yi, ñi nga xam ne ci wàllu der lañu jàng yooyu, gis nañ que ni mettitu doomu aadama li fi mu yëgee mettit diggante der bi la ak yàpp bi. Moo tax dagg-dagg sax gis nga bu fofoo noonu ci kaw rek moo gën a metti ka mu dagg ba xóot ba ci biir. Yàlla ku xarañ la, mu ni kullama nadijat juluduhum baddalnaahum juludan. Kon bu ñu amee ay jullit yu accidenté, luñ def lu dul leen ñaan Yàlla, ñu ni qad axastuhum, Yàlla boo leen jàppee mu ni farxamhum, yow Yàlla ñu ngi ñaan Yàlla na nga leen yërëm, yow Yàlla ñu ngi lay ñaan farhamhum, Yàlla na nga leen yërëm, waxfir lahum ya rabbi, yow Yàlla ñu ngi ñaan Yàlla na nga leen jéggal, waxfir lahum ya rabbi, yow suñu boroom ñu ngi lay ñaan ñi accidenté ak ku mën a accidenté ci semaine bi ak ku mënti doon, yow Yàlla ñu ngi lay ñaan Yàlla na nga ko jéggal. Wal tukrimhum, yow Yàlla, Yàlla na nga leen teral, Yàlla na nga leen teral, teeru leen, teral leen ci àjjana yi gën a kawe. Wa alliman awlaadahum, yow Yàlla ñu ngi ñaan ñi bàyyi ay njaboot, Yàlla na nga xamal seen doom yi, Yàlla na nga leen jàngal, Yàlla na nga def xam-xam ci ñoom, yow rek yaa am xam-xam, yow Yàlla yaa ngi, Yàlla na nga génn ci ñoom njaboot yoo xamante ni seen njaboot yi fi des def ci ñoom xam-xam boo xam ne ëllëg dinañ sauver Sénégal, dinañ génne Sénégal ci jafe-jafe yi nga xam ni moom la ñuy jànkonte. Mualliman awlaaduhum uluma al uluma wax di, yow Yàlla ñu ngi ñaan Yàlla na nga leen jubal, Yàlla na nga leen jubal, Yàlla na nga jubal seen njaboot, yow Yàlla, Yàlla na nga leen wërsëgal, Yàlla na nga leen def ñu am dégg-dégg, dégg jamono, yow Yàlla, Yàlla na nga leen ko defal. Lu metti la, lu metti la. Suñu technicien bi mu ngay wax ni li ñu amoon ci waxtu bi des na ay quelques minutes. Dañuy wax ni nag bu la musiba dalee nga wax ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Dañuy wax ni xadis bi axraja Muslim fi saxiixihi an Umm Salamata. Umm Salamata bokkoon na ci soxna yonent bi, waaye awaa muy nekk mu ne annaha qaalat sami'tu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul, mu ni ma min muslimin, amul benn jullit boo xam ni musiba dal na ko mu wax mu ni comme ni ko ko Yàlla dimba digale, ma amarahumullahu, ma amarahullahu, mooy inna lillahi wa inna ilayhi raji'una, comme niñ ko commencé woon. Allahumma ajirni fi musibati Waxluf lii xayran minha. Yàlla, ñu ngi lay ñaan, musiba mii ñu dal, Yàlla nag ñu ci yool, Yàlla nag ci yool Sénégal, defal leen ci tuyaaba te nga remplacer leen lu ko gën. Ah kay, te nga remplacer lu ko gën, remplacer leen lu ko gën. Ku ci ñàkk boroom kër, Yàlla na la Yàlla yool ci musiba bi, defal la ci tuyaaba, remplacer la lu ko gën. Ku ci ñàkk soxna, kazalika, Yàlla na Yàlla yool la ci musiba bi, remplacer lu ko gën. Ku ci ñàkk waajur, Yàlla na Yàlla bàyyil la fi mag yu la mën a sàmm, famille bu la mën a sàmm. Demeet, demeet. Ummu Salamata ba mu waxee lii, boroom këram Abu Salamata génn àdduna, mu ne: "Ah, Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam de, lu ma mas a wax gëm naa ko, lu ma mas a wax dégg dëgg la. Kon nag dinaa wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'una, allahumma ajirni fi musibati, allahumma ajirni fi musibati, waxluf lii xayran minha." Yonent bi ni doo ko wax lu dul ilaa axlafa Allahu, ilaa axlafa Allahu lahu xayran minha, ilaa axlafa, ilaa, naam, waa ilaa axlafa, ilaa axlafa, ilaa axlafa Allahu lahu, ilaa axlafa Allahu lahu xayran, xayran minha. Doo wax loolu, yonent bi mu ni doo wax loolu lu dul Yàlla remplacer na la lu ko gën, lu ko gën. Ummu Salamata ni Abu Salamata day sama boroom kër, nit ku baax la koo xamante ni jàpp naa ni su ma waxee lii itam mënuma am ku ko gën ci jamono bii, zamaan bii may dund, ku gën Abu Salamata amut. Moo gën ci man, gën ci sama yaram, gën ci sama dund, gën ci sama njaboot, gën ci fi ma dëkk. Ku am yërmande la, ku baax la, góor bu ñemee dépense la. Kooku mooy kan? Abu Salamata, boroom këru Ummu Salamata. Mu ni yonent bi moo wax, mu ni: "Inna lillahi wa inna ilayhi raji'una, allahumma ajirni fi musibati, allahumma ajirni fi musibati." Mu ni boo waxee loolu, nga wax ni Yàlla dina wa axlafa lii, wa axlafa lii xayran, wa axlafa lii xayran, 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 xayran laa wax, xayran. Baatu xayran nga xam ne ñeenti yoon la ñëw ci Alquran. Baatu xayran, xayran, waxuma xayrun, ko wa ma inda Allahi xayrun lil abraar, waxuma xayrun, wa ma inda Allahi xayrun lil abraar. Li nekk fa Yàlla moo gën ñeel ñu baax ñi. Waxuma xayrun, xayran laa wax, xayran. Kuntum xayra, baatub xayra, kuntum xayra ummatin, baatub xayra, kuntum xayra ummatin, boobu laay wax, xayran boobu. Wa axluf lii xayran minha, mu ni illa axlafa Allahu lahu xayran minha, lu dul Yàlla wërsëgal na la lu ko gën. Ummu Salamata nag, borom këram baax na, mu wax ko, daal di ne: "Ah, yonente bi, lu ma mës a wax gëm naa ko, waaye ku gën Ummu Salamata di Abu Salama mënuma koo am." Bi mu tenjee ba tenjam mat, yonente bi ñëw labat ko, yónni fa benn saxaaba mu nangul ko. Ci biir tenj bi sax yonente bi ñëw na labat ko, mu ne ko: "Ah, yow, da nga may téy, da nga may kii ci biir sama tenj." Mu ne ko: "Non, non, da nga may labat sama biir tenj bi." Mu ne ko: "Du labat, gaaral la, gaaral la." Yonente bi ne ko: "Du labat, gaaral la, gaaral." Ba mu tiñ summee, yonente bi takk ko, ñëw toog ak moom, ne ko: "Naka mu?" Yonente bi loo wax xam na ko. "Naka mu? Man ak Abu Salamata ku gën?" Mu ko: "Dëgg-dëgg xam na ni yow sa daal sax a gën Abu Salamata. Yonente bi, yaa gën Abu Salamata." Mu ne ko: "Kon naka mu ca la ma waxoon ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, allahumma ajirni fi musibati waxluf li xayran minha, illa axlafa Allahu lahu xayran minha." Mu ne ko: "Naam, loo ma sa wax dëgg la, dëgg-dëgg yow yaa gën Abu Salamata." Yonente boobu fi nekkoon, Alquran di wàcc ci moom, Yàlla di ñëw di jël ay saxaabaam di leen remplacer ku mel yonente bi, moo fi nekk ba tey. Yàlla boobu moo fi nekk di jël doomu aadama yi di leen remplacer. Yàlla am na lu gën te lu gën du jeex. Kon ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla remplacer leen lu gën. Lu ci jub suñu borom la, lu ci dëng suñu ñàkk xam la. Di wax: "Allahumma agni bi xalaalika an xaraamika wa bi fadlika amman siwaaka." Allahumma agni bi xalaalika. Yàlla, ñu ngi lay ñaan, Yàlla nag ñu oomalal ci lu lew.
An xaraamika, walif lu xaraam, soxlawuñ lu xaraam, ñu ngi lay ñaan nga oomalal ñu, jox ñu wërsëg wu lew, walif wu xaraam. Wa bi fadlika am man siwaaka, ngëneel ci yow rek lañ ko yaakaare, yow suñu boroom, yaakaaruñ ko ci keneen. Wa bi fadlika al azimi, sa ngëneel bu màgg bi ñu ngi la ciy ñaan nga bëbbal ko ci askanu Sénégal, bëbbal ko ci réew mi, Yàlla def jàmm. Wa yatamana tawfiqan kulla aamin antum bi xayri. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.